Alhamdulillah.
Vous allez bien, ça va bien, ça va. Na ngeen def waay?
Président Bira Sène la. Président Bira Sène ngoog.
Defal ma.
Le président Bira Sène. Dimanche 9 novembre.
Birame mooy si noonu, gis ngeen ñoo on va l'installer. Waaw, moom la ñuy installé noonu.
Yow moom yaay téyeer bi.
Entouré li nga xam ne mooy Maxu, moo nekk ne la si
Kon nag mbokk yi, président yegsi na.
Mi ngi noonu.
Na ñëpp toog fi ñu war a toog.
Président CRG Saint-Louis ak Mame Gor bi nga xam ne mooy président CRG bi nga xam ne mooy Kaolack, voilà.
Waaw, mu ne ci wàllu presse, ñi nga xam ne ñoom ñooy jël, bu ngeen jëlee ba pare gros plan yeeg lépp, ngeen may ñi ci ginnaaw ñu mën a gis. Ku nekk toog fa nga toog, du tere li nga wax, li nga war a wax di nga ko wax, li nga war a def di nga ko def, waaye nañu yaatalante ba kenn ku nekk mën a gis sa bopp ci bis bi.
Yaa ngi joxe bracelet yi. Waaw, mon frère. Ça va bien.